Remercier suñu ay partenaires ñi ànd ak ñun ci le grand plateau. Alors waxtaan wi neexoon na lool, xam naa dina ñëwaat léegi ci invité bi ki di Boubacar Camara, mais laata loolu dañuy dem ci Ya Seyda, mu ñëw ci rubrique am jonge ak koor. Ah Ya Seyda, ginnaaw bi ñu la dalalaatee, bàyyi la rek nga déroulé, wax ñu tey lan nga ñu indil.
Ne di kontaan ci débat bi ni mu doon doxee. Dégg nañ fi ay buntu yu bëri yoo xam ne tijjeeku na, amoon na yoon xamoon sax bëggoon nañ cee participer, surtout wàllu maanaam partage ak li nga xam ni mën na indi développement, surtout li monsieur Camara doon wax ci wàllu zakat, nga xam ne point bu am solo la boo xam ne cof nañ ko, mais xam naa bu ñu ñëwaatee ci kii bi dinaa ci ñëw ci zakat li mu mën a dindi ci wàllu ñàkk ci askan wi. Tey nag li nga xam dañ ko indi mooy li ñu sàkkoon ci ñun pour ñu taxawee ko mooy jonge ak weeru koor. Maanaam buñ nee jonge, xam nga tur la boo xam ne xëy na ñu bëri dañ koy xaw a ragal. Waaw, ñu bëri it xamuñu baat bi dëgg dëgg dëgg, baat bi lan la, parce que ñu ci bëri dañuy jàpp ne xëy na jonge mooy waaw, koo xam ni da nga ñu baal ma ci, da nga xaw a ñàkk kersa, da nga xaw a ñeme loo xam ne ñëpp dañ ko ragal.
Daal cuuraay.
Yéen jigéen ñi nga xam dañuy timik Serigne Saliou, dañu bañ bëri kersa. Léegi sénégalais yi li ñuy jàngal mooy ko jonge dëgg-dëgg du nekk nitu kersa. Déjà da ngay ñàkk kersa pour que nga mën a jonge, di mën a wane sa yenn
Cër yi.
cër yi, di mën a def yoo xam ne ku ko gis day wax subhanallah. Donc ñu bëri foofu la ñuy jàppee ne foofu mooy jonge. Or ko baatu jonge ni nga xam ne moom la ko mag ñi jàngalee woon dafa nekk loo xam lu doy waar la. Mooy buñ la ko tënkalee mooy jigéen bi la dàq muñ, jigéen bi la dàq muñ, kooku moo la gën a jonge. D'ailleurs ñoom ni ñu ko doon jàngalee mooy da ngay, buñ ko daan jàng dañ naan da ngay fekk ànd nga taal ko ba mu yànj, nga tim ko di jaaru, xam nga dafa tàng, après ngay reetaan naan li dafa sedd. Nee nañ loolu mooy jonge. Maanaam baatu jonge mooy ku la dàq muñ kookoo la gën a jonge. Tey rubrique bi loolu la ñu andi, jàngale lan mooy jonge, waaye ndax réew mi dégg nañu baatu jonge. Léegi nag rubrique bi dina ñëw ci côté yu baree bari ci jigéen, nan la war a bégalee borom këram, waaye rawatina ci weer wi. Xam nga weer wi nee na ni ko xamee weeru promotion la, maanaam lépp loo ci def ci lu baax dañ la koy yokkal. Mi ngi mel ni soo jaamoo Yàlla Sénégal, nga dem Màkka jaamu fa Yàlla, xam nga du benn. Soo jullee ci jàkka yonent bi du benn, sallallahu alayhi wa sallam. Boo jullee ci Kaaba gi du benn. Yëpp dañ la koy yokkal. Weeru koor aussi soo ci dee def lu baax dañ koy doublé, waaye rawatina ki nga xam ni moom nga nekkal, mu nekk sa sang, nekk sa borom kër, nga war a ut ay tuyaaba nga xam ne yow jigéen mën nga cee am ñaar, mën nga am benn sëñ Omar ci jaamu bi ngay jaamu Yàlla, parce que Yàlla moo la sant koor gi, mu nekk farata boo xam ni yow yaa ko mën a defal sa bopp. Dafa am fardu ayni ak fardu kifaaya. Fardu ayni mooy li nga xam ni yow yaa koy defal sa bopp, lu mel ni julli, lu mel ni woor, lu mel ni joxe asaka, lu mel ni dem Makka, yooyu yow yaa koy defal sa bopp.
Woor. Aj Màkka.
Mais fardu kifaaya mooy li nga xam bu ko ñu defee teggil ko ñe, lu mel ni dem jàngal Qur'an, maanaam pour mokkal ko. Am mën naa ci jox yu bëri yoo xam ne ah ay sang néew ak jullee, dem jullee néew ak dem wuti ji na xam-xam yu kii.
Ay sang néew, ay sang néew ak yooyu.
Am na ñoo xam bu ñu ko defee xëy na ay miraas mën nañu koo teggil ñeneen ñi, mais yii ma la wax yow yaa ko defal sa bopp.
Miraas
Léegi nag koor yow boo ko dee def yow jigéen, yow da ngay am tuyaaba, mais topp gi ngay topp sa borom kër di ko topp, di ko topp, di ko topp, di xool lan la bëgg, di xool lan nga war a jëflante ak moom, surtout dimbali ko ci njaboot gi. Xam nga jonge parfois ni ma koy waxee jigéen ñi dañ ciy daanu lu baree baree bare.
bëggoon naa la ci laaj man.
Da ngay gis koo xamante ni dañ naan dafa jonge mais mënta sëy. Jigéen boo xam ñëpp dañ naan kii dafa jonge ci ñun niñ ñu ko jàngalee ñun Sénégal, mais mënul sëy, mënta téye sëy. Kon kooku xamul lan mooy jonge, xëy na xumb na, xajam na, mais
Man bëggoon naa la laaj. Man bëggoon naa la laaj jonge ci biir sëy. Tey ma gis ne jigéen ñi bu sëy bu koor di doog a commencé, bu ñuy lal premier jour yi bokkul ak lalu bu ñu demee ba mu romb 10 jours.
Waaw, da ngay xoox nag yow tamit,
waaw
Dañuy dem ba te buñ nee jonge koor, dañuy toog ñoom saucisson, ñoom fromage gruyère,
da ngay xoox nag.
waaw
ñoom jus, ñoom ñëpp. Mais boo rombee 10 jours yu njëkk yi après xam nga lan lañ lay tegal? Ay sixaw, ah ay mburoog ba Man damaa wala jonge bi rek 10 jours yu njëkk yi ngeen di jonge, même bool yi ngeen di jënd ak yooyu sax, balaa ngeen di romb 15 jours, 16 jours, yaa Seyda.
Waaw.
Da ngeen di mujj bàyyi bool yi rafet di denc ko, naan dañuy bàyyi ba korité indiwaat boolu daaw yi ak yu kaw suuf. Li seen problème.
Mais est-ce que nekkul dépense bi day fekk mu jeex?
Ah, d'accord.
Li ngeen joxe woon, est-ce que fekkul mu jeex?
Loolu jonge la.
Ah, parce que waaw, parce que
Merci beaucoup, yaa Seyda. Merci beaucoup.
Merci yaa Seyda.
Est-ce que fekkul li ngeen joxe jeex?
Loolu jonge la.
Jonge la kay, waaw, jonge la. Parce que jonge gi mooy
Nee na si ceebu jën lay jóge.
Waaw.
Di la jox ndambe.
Dem ci mbaxal.
Nen mi loolu lay def.
Te xëy na dépense bee jeex rek.
Waaw.
Xam nga dafa am loo xam nit ñi dañ koy bëgg a di ko ñaawal, mais ñaawal dafa rafet. Par exemple, koor jot nga changer say vaisselle, changer say torchon, changer kër gi, changer lépp. Gis nga yenn dëkk yi ni bu 31 décembre jotee, gis nga ni ñuy changer seen dëkk, orné ko, defar ko ba mu rafet. Ñun jullit ñi, bu weeru koor jotee, noonu la ñu war a def suñu dëkk yi. Tey dafa war a fekk maanaam dëkk bi di takk di rafet, parce que weer la woo xam ni waa asamaan dañ koy teeru, malaaka yi noonu. Liñ ci Yàlla defal, defalu ko benn weer. Donc loolu dafa nekk loo xam dañ ko war a rëyal ñun weeru koor. Maanaam jigéen ñi nga xam ni dañ ciy changer seeni lalin, changer seen am na ñoo xam dañuy dem ba peinturaat sax kër gi, changer couleur yeeg yooyu. Xam nga loolu yëpp ay xeetu jonge la. Waaw.
Góor daa war a jóge comme président Boubacar. Ah, madame mooy defar ndog. Moom mu xëy rek dem fële, dem dugg ndog yeeg ñëw.
Non, loolu moom góor ñëpp koy def. Léegi li ma bëgg laa jaa Seyda mooy jigéen ñi jonge.
Bu tëb sama question bi.
Non, mais góor ñi dañuy dem marché.
Waaw, d'accord, mais président Boubacar da ngeen ko war a laaj.
Ci supermarché yi ay góor ñoo ëpp di jënd. Man tey boo ma laajoon jënd lu muy jar, dama koy xam.
Yow, mais góor ñu bari duñu dugg
Damay def nangam, damay def nangam.
Omar Faye loolu la doon wax.
Mais jonge bi c'est au féminin. Au Sénégal, jonge bi c'est toujours au féminin.
Mais nag jonge bi ndax cuuraay bëccëg ci la bokk, yaa Seyda?
Jonge si jigéen mooy ki nga xamante ne saa su ne day yëkkati jëkkëram di wàcce boppam.
Ah.
Waaw.
Waaw, mooy muñ gi ma la wax sànq.
Mooy muñ gi. Mooy ki jëkkëram jox 10 dërëm, mu ñëw indil ko loo xamante nii ne boo ko xaymaa da nga naan lii 100 francs la wala 150.
Mais tontu na.
Su ma la nee ànd bu ñu booyal ba mu yànj, nga tim ci di jaaru te naan dafa liw. Léegi loolu dama la jox benn misaal, mais dugguñu dëgg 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 ci jonge. Nga xam ni jigéen biir bu amee yii façon, bu ko amee rek, kii mën nañoo wax kii ku jonge la.
Léegi jonge, est-ce que cuuraay bëccëg ci la bokk?
Mais yaa Seyda, jonge bi yow bu Sénégal la wala bu Arabie Saoudite?
Ah.
Jonge.
Parce que yow jonge Sénégal fii taal cuuraay la, ay taal cuuraay mooy jonge.
jonge ndax cuuraay bëccëg ci la bokk?
Waaw.
Yooyu jonge Sénégal mooy ay taal cuuraay, ay muñ yi ngay wax nii.
Cuuraay bëccëg ci la Waaw.
Ay yow ni nga ko waxee nii.
Waaw.
Mooy jonge mooy jigéen boo xam ni day muñal jëkkëram.
Waaw.
Suturaal jëkkëram. Mais fii jonge bi du lool de.
Waaw.
Fii jonge bi mooy ay taal taal ay cuuraay.
Taal
Jonge bi mooy ceeb bi dañ koy coloré, safran ko.
Waaw.
Jonge bi mooy koor gi dañuy jàpp nit ñi Dakar zi.
Waaw.
Si yow li ngay wax nii day fekk yow nga am ñu yar la ci diine nga xam ni da ngaa
Mu nekk benn benn.
Mais yeneen
war a muñ. Mais yow jonge bi ngay wax ni amul Sénégal de.
D'accord, xam nga da ngaa tardé bi may commencé. Da nga tardé bi may commencé.
Jonge bi mooy dem ci meer law bi jënd ay sër ak yooyu. Sama koñ fële.
Ci la bokk de, ci sëy bi la bokk.
Ah.
Day xoromal jigéen.
Dëgg la, da koy taaral.
Ah, cuuraay baa ngi bëgg a rey paay.
Xam nga ceebu jën, bu la neexee nga def jën kese ak ceeb, da ngay am ceebu jën.
Kan moo tax
Xam nga jonge si jigéen mooy lan?
Ah, seen ceeb bi daa compliqué.
Mais xam nga boo nokkasee day gën a neex.
Xam nga jonge si jigéen mooy lan?
Ah.
Sa jëkkër ñëw 3 heures du matin, nga jóg préparé ko, defal ko te doo ko laaj mu jóge.
Te doo ko laaj.
Waaw, mais loolu jigéen
Nee na Aïssa bañ na lool de.
Loolu amee naa la ci 5000, Omar Faye.
Omar, yaa ngi dugal débat.
Loolu amee naa la ci 5000.
Waajur yi def nañ ko.
Loolu amee naa la ci 5000. Jigéen jëkkëram du génn ba ñëw nga taxaw bëgg a xeex ak moom ci foo demoon ak loolu.
Loolu sëy njëkk yi la, mais léegi génération bi di monté kat sëy wuñ noonu.
Xool mooy yaay xool téléphone bi.
Waa léegi Omar.
Ah non.
Waaw.
Jigéen ji nga xam ne xëy nga ko jox ko dépense, ne ko toggal. Mu yendu ci waañ yi toggal la.
Ah.
Ma ne suñu gan yee sax.
Wax nañ dëgg la di.
Yekk añ bi tegal la. Suñu yaay kinne la mboy na ko. Nee na cuuraay nañ ba sontu gisuñu leen. Yow ceeb bi nga yekk teg. Yekk reer teg. Ataaya ji, ataaya nga sañse nga puuduru nga ba sa puuduru wàcc. Nga tëdd yépp a ngi teg gisoo ko te moom moo la jox dépense. Nga tëdd ba 2 heures du matin mu ñëw. Mais kooku bu ñëwee doo ko laaj fan nga newoon.
Moo ma jaaxal.
Doo ko laaj fan nga newoon.
Alors jar naa
Naturellement.
War nga ko xam nga dafa am loo xam ni d'accord naa jigéen day nangu day déggal borom këram, mais ñaari jigéen dañoo am, dafa am jigéen boo xam ne amul principe. Moom sëyu nag lay sëyee, luñ ko def baax na.
Baax na.
Am jigéen boo xam dafa am principe, daf lay laaj fan nga nekkoon ba heure bi, pourquoi ceeb bi mën a toggal añ bi, fan nga añee, dama war a xam sama jëkkër fan la añee. Man su ma toggee sama añ doo añi feneen de. Man mi di wax ak yow.
Da ngay ñëw añ ko.
Merci yaa
Sama ataay su ma paree, xaaral, su ma ataay su ma paree, da nga koy naan.
Mujj naa metti.
Sama jus bi ma defar, da nga koy naan.
Sëy bi nag mujj naa metti.
Parce que yow yaa ma jox te yow du ma ko dool, du ma ko fawee.
Waay yow.
Man waxuma la nga bañ a lekk, mais boo lekkee tuuti sax, dinaa la laaj ndax da ngaa lekk feneen.
Le contrôle n'exclut pas la confiance.
Boo amee empêchement nag.
Non, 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 loolu mooy yoon.
Mais nag yooyu nag day
May leen ma
Xaaral mu
fàtt góor ñi,
daaneel.
daaneel la.
déedéet, fàtt góor ñi moom loolu da ngeen ko war a bàyyi.
Loolu moo tax Cheikh Omar, loolu moo tax soo ñëwee dinaa la laaj lan moo
Mais
Non, yow sax.
Non, yéen laajtewu leen, da ngeen di ciipatu.
tax lekk dama la koy laaj.
Yéen laajte woon da ngeen di lijjanti.
Yéen da ngeen ñëw mu ciipatu.
Mais
Yéen da
Laajte nag mën na,
nen
ngeen ñëw mu ciipatu.
waa laajte mën naa ànd ak lu nekk de.
imposé imposé imposé
Yéen ku ñëw ale nga laaj dafa ndànk dalal ko.
Yéen napp ngeen seen borom kër yi.
Ça dépend ci
imposé ak
Doo leen dalal.
laaj ba rek.
proposé.
Mën nga fekk ma
Ah déedéet.
Ah, yaa ngi doog a ñëw nag.
mer.
Mu ngi yaa ngi doog a ñëw nag.
Mën nga fekk ma mer. Man la sëñ bi fan nga nekkoon ba heure bi
Waaye déet, doo dee da ngay
Waaw kay nag.
añ bi ma la tegal.
dalal d'abord.
Est-ce que xam nga am na góor ñoo xam bis boo leen laajee loolu kër gi boy?
Waaw kay, dëgg la.
Waaw.
Parce que dem nañ def seeni conneries ba pare. Suur nañu.
Non, non, non,
Déedéet,
Non, xaaral,
Mais lan moo tax ngeen
non, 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 góor
xaaral rek.
jël góor
Mais da ngeen di def nànk, da ngeen di def nànk,
Eh, ndànk rek.
Déedéet, yow yaa am sa
bàyyi leen mu
Ah non non, débat
non, non.
déedéet,
Ndànk
bi dañ koy
parce que
yaa am sa xalaat
ndànk, on s'il vous
non non non.
bopp.
Waaw kay.
Xaaral,
Waaw, yow yaa ñaaw sa njort.
Waaw.
Li ngay def ni du jonge de.
wuy ma.
Nous mélange ñu
Waaw, yow yaa am sa ñaaw njort.
Yaa Seyda.
Maa ngi ñëw.
dañuy grand plateau, s'il vous plaît.
Nen Alaaji
Maa ngi ñëw, dama ne.
Lii mooy topp sa jëkkër ba mu sës
Waaw, yow yaa am sa ñaaw njort.
nen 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 Alaaji, foo ne woon da ngaa guddee ak nangam.
si miir bi, loolu du jonge. Ak ci waxin bi waaw.
Déglu moo xam
Yaa ngi dégg, bokkul ak fan nga
Eh,
Loolu mën nañ la.
newoon ba heure bii?
waaw
Ma
defal naa
kay.
ne la lu sa yoon.
Waaw.
Wala du mooyu la.
d'accord kay.
Ah,
Yoonam mi ngi ci nag parce
Daal di
loolu manque
que yaa ko
def
respect la.
tax.
Xam nga lan moo tax?
Déedéet oustaz,
séparation de corps.
Mais xam nga
loolu.
Yoonam mi ngi ci.
lan moo tax? Xam nga lan moo tax?
Non, vas-y, vas-y.
Service yi may daw yëpp yow yaa ko moom.
Mais
Non, ça dépend. Non, defal
Teraanga pour
oustaz, loolu
ndànk.
man passeetul bàyyi
Mohamed,
mais loolu
jigéen ñëpp dugal la
Mohamed,
oustaz, manque de respect la.
ci këram. Non, non.
waaw kay. Manque de
Si, parce que dafa la
Mais
respect.
demandé.
xoolal
Yow maa ngi yow
Non,
question bi,
yam ay célibataire lañ.
non, dafa yow noppi rek yow ba ma pare.
xoolal question bi ñëw, xoolal question
Maa ngi yow yam ay
Mais loolu
bi ñëw.
célibataire lañ.
oustaz, tontu dafa xam nga Olof Njaay nee na
Mais
Ma ne.
ah, wax ju neex sarax la. Nit ko bu la posé question,
xoolal question bi ñëw.
Ma ne maire yi boo daan
tontu ko ci njëkk ba pare, looy
Ah
ñëw.
lijjanti nga doo koy lijjanti.
non, non.
Mais loolu manque
Li tax
Non, maire yi boo
de respect la encore.
moom njëkkewu ko.
Mais oustaz, dañ lay def chantage,
oustaz, oustaz,
Léegi
dañ lay def chantage.
oustaz, oustaz,
Chantage la.
Chantage sa jëkkër
oustaz,
Waaw,
ñëw nga mere ko
Waaw.
waaw,
oustaz, oustaz.
ak ni nga koy taajalee bool bi sax daal du mooyu wan ko
waaw.
Ma ne oustaz, oustaz, maire yi boo daan ñëw.
ginnaaw di ko chantage si kër gi. Yooyu am na si.
Waa léegi
Maire yi boo daan ñëw.
Waaw,
ñemewu ma la yow.
Dañ naan la Alaaji tey guddee nga de,
Dëgg la.
waaw.
sonn nga de.
Ah.
Bàyyi ko mu yegg.
Waa doo ne maire yi boo daan ñëw.
Waaw, waaw. Waaw.
waaw.
Alaaji tey guddee nga, mbaa du dara, ba yaa ngi si jàmm,
Ndeysaan. Waaw. Jël ndox.
Waa kay ci dala waaw.
ba kii nooy jox la ndox,
Xam nga lu tax?
Waaw,
ñëw taxaw kaay sangu.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Mais ñii bu
Léegi nag
waaw, waaw.
seddee da ngay nëbbal, da ngay naan noonu. Duñ la tàngal la ndox.
Omar, Omar, baa ma foofu.
Dañ lay agressé de.
Booba day fekk. Noo xaaral, booba day fekk.
Di la napp.
Ah,
Suñu bàyyi, xam nga suñu bàyyi yamuñu ak yéen.
Ouais.
Farankulaay sa xef yi nag.
Suñu
D'accord, alors.
Merci beaucoup yaa Seyda, fi nga ko teg foofu la.
Omar, suñu bàyyi yamuñu ak yéen de.
Ah.
Waaw kay, c'est ça.
Suñu bàyyi lu leer lañ doon def.
Sunu yaay tamit yemuñu ak yéen.
Xoola dañuy génn.
Sunu yaay tamit mënuñu am ku leen gën.
waaw kay, yemuñu ak yéen.
Ñun sunu yaay mënuñu ko am billaay.
Non, yéen dimanche il faut ngeen ñëwaat.
Mais dëgg la, nee na ay
Yéen ñi groupe bi il
Ah,
génération xef maa ko fi waxoon daaw.
faut ngeen ñëw dimanche grand plateau.
Génération monté
ah,
May leen ma daaneel.
xef bii. Génération soko soko.
Waaw Omar,
Mais yow
Génération faalewuñ
May leen ko mu daaneel, Cheikh.
ma ne
kenn.
Match nul la.
Lii ay sëy
waaw,
yéen tout est privé.
waaw, da nga doon may.
waaw,
Mariage bi c'est privé.
billaay.
waaw,
Kër gi c'est privé, da ngay louer location.
Dañoo sonn ñun.
waaw.
Doom bi c'est privé, clinique lay juddoo.
Waaw.
Bu juddoo da ngay jënd ay couche.
Waaw.
Après nga yóbbu maternité. Boo fa jógee yóbbu école primaire privée.
Mais yéen la wax.
Yéen tout est privé. Yéen chez vous tout est privé.
Waa léegi may ko. Waa may
Waaye léegi bàyyi leen ko mu daaneel.
Te autant c'était pas comme ça.
Te sunu yaay yi dañ daan jaay seen ay takkaay di teral sunu baay
Billaay.
Waaw.
ñii. Tey boo yoru da ngay fande.
Non, kenn du la xool.
léegi yow.
Ma ne bu ñu amee maam Serigne Touba dina am maam Jaara Buso.
Duñu sa xool. Maa la wax ne man dama ne jigéen day yor.
Mais dégg nga yaa Seyda li wax sànq, xaaral, yaa Seyda sànq ma ne ko lu tax seen départ, Omar, Omar xaaral, yaa Seyda, ma ne ko sànq départ bi lan moo tax premier jour koor yi day neex, bu ñëwee ba ci taat bi mu métti, mu ne parce que yéen a jeexal, amatoo leen.
Bu ñu amee Alaaji Maalik am ah ah waaw, dëgg la waay. Waaw. Waaw.
Mais sunu yaay xamuñu loolu, day
Duñ
Xamuñu loolu de.
neex ba neex yam.
Ba pare naa la benn affaire.
te dañ lay suturaal.
Waaw, waaw,
Ay maire kenn du ñoom. Da nga daan ñëw ñu xool kër gi,
Kenn du xam loo am ak loo am.
waaw,
gis mbooloo mi, xam ne lii li ñu togg doyul.
Waaw.
waaw.
Ñu dem si waañ bi jël muccaat bi. Nga wax ñu ne la xiif, ma jël xooñ bi naan nii.
Dëgg la. Xiif ma jël sagal seen bopp.
Waaw.
Yéen defu leen ko de.
Mooy suñu yaay.
Du xalaatu leen ko.
Waaw, d'accord, léegi may leen ma.
Yéen doo leen teg mukk bool. Ngeen xam ne xool bool
Da ngeen ma léegi may leen ma.
Dëgg la, su ngeen ko bàyyee woon baax na, waaye
bi xam ne lii ñi fi nekk nii matal na ko. Ngeen ñëw di tey si muccaat bi naan
D'accord. Léegi
moo baax.
nii.
Tey
bàyyi leen ko mu yeggali.
Ne xiifu leen, doo leen ko def.
toogaay kër ma ngoone laa fi toog tey.
Xalaatu leen
Kañ nga
May leen ko.
ko.
gëj a dégg bool dof? Bool dof kañ nga ko gëj
Loo ci laaj?
Wala jongeel.
Genre Omar Faye rek.
Jongeel.
Loo ci laaj?
Ñu ngi nii.
Wala indi la problème boo xam ni après ñu dem banku tëdd, yow nga tëdd di jooy. Mais est-ce que loolu ci respect la bokk?
Ah, mu ngi noonu.
Bokk si de.
Non, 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 loolu baaxul.
Mais waxoo léegi ni yaa ngi jaarul.
Loolu baaxul.
Waaw, non.
Non, loolu baaxul.
Non, bokkul respect.
Ah non.
Ko da ngay waxtaan, da ngay waxtaan.
Mais nag tey bi may tëjee nee bi may indi tey
Bàyyi leen ko mu tëj.
Waaw.
Sayyidatuna Khadija, buntu boobu, xam nga yonent bi laataa ñu koy yoon dafa nekkoon ci xuntuma xaaru Xiraak, fa la nekkoon di wër dëgg. Ba Jibril fekk ko foofu, njett ko, ñu ko jàngal iqra. Boobu kenn yónnee ko bi muy dem, boobu mi ngi nekkoon Muhammad ibn Abdallah. Mais bi muy ñibbisi, fekk Jibril ñëw na ba jox ko risaala, léegi Muhammadu Rasulullah, léegi nekk na yonent. Mais fii ma bëgg jigéen ñi bàyyi ci xel mooy bi mu ñëwee ci kër gi. Bi muy dem, bi muy dem dafa kontaan. Ñu defaral ko mu ndékki, sol yére bu rafet, jox ko yóbbalam mu dem. Mais bi muy ñibbisi, andiwul image bi mu yóbbu woon.
Kan moo ko teeru?
Léegi ñaari kii yooyu laay jàngale. Maanaam bi muy dem, Sayyidatuna Xadija dafa tàggoo ak moom tàggoo bu neex, mu dem. Mais bi muy ñibbisi, indi na beneen melokaan boo xam ne moom soxnaam defu ko woon ci moom.
Jàmbaar.
Après.
Léegi li ma bëgg a jàngale foofu ci jonge mooy Sayyidatuna Xadija, bi yonent bi ñëwee changé, kanam gi changé, mu tiit di lox. Li mu njëkk a def mooy dafa ne ko kaay ci néeg bi, mu toog.
Daan koy defar.
Jox ko lekk mu lekk, jox ko naan mu naan, daani ko tëddal, laaju ko dara. Daani ko tëddal.
Waaw.
Yonent bi tëdd. Mu jóg dem ci sëñ Saaliw. Sëñ Saaliw, man de sama borom kër bi muy xëy tàggoo nañ ci tàggoo bu baax ci jàmm ak salaam, mais bi mu ñëwee dafa changé te xawma lan la. Kooku ne ko wax ma, mu expliqué ko, mu ne ko non, amul, du ci yow, mais xëy na nangam ak nangam ak nangam la. Mu doog a ñëwaat ci kër gi, yee borom këram ba mu jóg, ni ko wax ma, wax ma, expliqué ma lan nga gis. Yonent bi wax ko, mu ne ko maa ngi wàcc Yàlla, yow lu bon du la dal. Kon soxna dafa am rôle bu rëy boo xam daf koy joué ci borom kër.
Mais damay mais ma laaj la benn affaire.
Par exemple,
Si ki nga demoon, si ki nga demoon, non, si ki nga demoon moom fekk na kooku jullit la woon.
Waaw.
Wala du woon jullit?
Voilà, kooku boobu fekk na am na ay téere yoo xam jàng na ko, xam na ni am na.
Non, déglu, non, non, fi ma lay wax ni dafa am solo de.
Non, bëgguma dugg ci boobu.
Non, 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 c'est-à-dire waxtaan bi.
Temps yaa
Waaw, dafa am lu ma bëgg a indi foofu ci waxtaan.
Waaw.
Suñu borom laa bëgg indi, kéemtaan suñu borom laa bëgg indi foofu.
C'est que booba l'islam.
Foofu laa bëgg indi.
Booba l'islam mu ngi doog a ñëw.
Ok. Ok.
Yaa ngi dégg, mais ñi fa nekkoon am na ay téere yoo xam ne jàngoon nañ ko ba xam prophète yi war a ñëw ñëpp.
Dëgg la.
Donte boobu sax moom duggul woon Waraqa, duggul woon ci l'islam.
Ci l'islam.
Mais xam na ne am na benn prophète boo xam ne moom mooy prophète bi war a tëj prophète yi. Nii la war a mel, nii la war a mel, nii la mel. Mu ne Xadija wax ma, Xadija wax ko, mu ne ko sa jëkkër jooju mooy yonent bi ñu doon xaar. Mais li ma bëgg a jàngal mooy soo Sayyidatuna Xadija ni mu dalalee yonent bi te laaju ko fan nga nekkoon.
Loolu baax la, leçon boobu baax la.
Fan nga, fan nga.
Très bien.
Yow yaa ngi ñëw de. Yaa ngi ñëw si man de. Ok.
Waaye yonent bi dafa jub.
Waa, dëgg la.
Nee ne.
Moo tax kenn laaju ko.
Benn seconde, benn seconde, nee na benn seconde te xam nga lu gën a yéeme.
Mais
xam nga yaa
C'est que man
Cheikh, xaaral.
Khadija, Khadija, yaa Seyda Khadija.
Réconfort.
Khadija moo doon joxe dépense. Benn joxel na yonent bi dépense 25 ans yoo xam ne mooy joxe ndékki, añ, reer, facture courant mooy fay, facture ndox mooy fay.
Il faut nga ñëw ci histoire am sax.
Ñëw mu dalal loolu, jigéen ju baax moo ko mën.
D'accord, merci.
Mais Néné, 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 Néné.
Merci yaa Seyda, merci. Am na solo sa rubrique. Xam naa beneen yoon xoolal da ngay teel a ñëw, ñu gën ko dañuy gën a teel la jox plutôt, ñu gën ko yaatal. Alors tout à l'heure, Cheikh, da nga posé woon benn question yow ak Omar kii di président. Xam naa nag li ñu joxoon ci wàllum waxtu peut-être jeex na, bëggoon nañ dugg.